Ci liggéey bu màgg bi nga xamante ne Cheikh Mamadou Mountakha moo ko digal, mu ànd ko dongo yi, ñun ñii ñëpp ñu tàbbi ci biir. Ñun ñëpp ñu am ci tawféex, ndax ànd ak moom Yàllaa koy dimbali nit, waaye du ngóora. Muy jottali nag cant goo xam ne sori na ci moom lool ci Cheikh Moustapha Mouhamad, ndax nee na ñëpp ko yàgg naw ci li nga xamante ne mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa, ni mu ko ñoree ak ni mu sóoboo ak ni mu dëggoo ci moom ak fulla ji mu ci am. Bis bi nga xamante ne Cheikh Mamadou Mountakha moo ko digle, ba mu ko yëgee fa saasa la joxe ndigal njabootam gépp, lépp lu ñu am ñu dajale ko, fonkee ko noo xamante ne mel na ni bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal muy bis bi ñu baaxoo daan ko màggal saa su ne. Kon bis bi tey jii desewu ci dara, waajal na ci waajin woo xamante ne ku joxe boppam ba jeex takk di déglu ndigal sëriñ bi mooy defee noonu. Loolu nag moom ginnaaw sëriñ bi da ko santub liggéey, mu jóg di nemmeeku ngir bu demee di leeral sëñ bi mu leeral ko loo xam ne teg na ci bëtam, ba muy nemme ko loolu mu ne nag fa mu agsiwaale ba fii gis liggéey bii ak wàccaay wii. Kon loolu nag ak cant la goo xamante ne ànd na ak ñaan ngir ki nga xam ne mooy kilifa gi taxawu lii, taxawaay bi mu taxaw ngir wéyal liggéey bi nga xam ne maamam ca la nekkoon ba wuy ji Seexul Xaddim noonee, mu ngi ñaan Yàlla suñu borom kattanal ko ci, guddalu fanam, dolli ak mënam, dolli itam gën a dimbali njaboot gi ba saa su ne yoon wi mu leen di teg mu yoonu sàkku ngërëmal Sëñ Tuubaa, ñu mën caa mën ne ci noonu ba làq ngërëmal Sëñ Tuubaa. Xolam daal sedd na sedd goo xamante ne mi ngi koy dolli di ci teg ak ñaan. Néew naa nag maanaam matalewu ma sax mën a jottali li nga xam ne sëriñ wax na ko, ndax xol day ëmb loo xamante ne làmmiñ du ko mën a tudd. Waaye moom mii sëñ Xamsatu ñu ngi ñaan lii nga xam ne nekk na ci ba sëñ Muntaxa teg ci bëtam, xemmem ko, naw ko, ba ñun ndongo yi ba mu ñu joxee ndigal dafa nañu sëñ Xamsatu nag kuy liggéey ci xasida yi na nga xam ne moom ngay dimbali. Kon daf ñu ko joxoñ. Kon moom fa mu ne ñëpp xam ne mooy fi nga xam ne képp kuy wut ngërëmal sëñ Tuubaa mooy li sëñ Tuubaa joxoñoon ne mooy yoon wi. Ndax sëñ Muntaxa wax nañu ne ñu xasida yi mooy jëmmi sëñ Tuubaa, lu waay di sàkku ci sëñ Tuubaa ci xasida yi nga koy def. Kon moom mii sóobu na ci loolu bu yàgg bi bu gisul kenn di ko def ba tey jii ñëpp a ngi koy xemmem. Kon loolu ci kanam la jëm. Ñoo ngi sant bu baax, di sant sëñ Moustapha Mouhamed, di ko ñaanal bu baax, ndax sëñ Moustapha Bassirou mii dikkal na boppam ci ndigalam, ànd ak délégation dem ba ci sëñ Amsatou, taxaw ci taxawaay boo xam ne feeñal ci dogu gi nga xam ne dogu nañ ko ci ànd ak moom liggéey bii. Loolu kon ñu ngi ciy sant bu baax, di ko se di jottali kàddu yoo xam ne lott nañ ci mën koo jottali ni mu ko waxee sax. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ bi daal, noo ngi lay nuyu, noo ngi lay ziar ci turu Baye sëriñ mii, kii mooy suñu jëwriñ ñun ñëpp. Ba ko sëriñ bi joxee ndigal léegi it, bu fajaree ba waxtu wii di weesu fii lay ñëw ngir taxaw liggéey bi. Sëñ bi nag dafa wax ne liggéey bi sëñ Muntaxa santaane muy njàngum xasida mi, te xasida lépp a ngi ci, lu ngeen ci mën na ngeen ko def, te na ci ñëpp taxaw. Na nga ko wax Sëriñ Jóob, ne ko na ko wax mbool nañ ci taxaw. Nu raw nañ naan taxawee ci màggal Daaru Xudoos. Ma ne ko fu ñu ko defee ci biir kër ga, mu ne ma déedéet, ca bitti nañ ko def, fa ñuy def base ba ca bitti, te nañ ko fonk. Loolu la digle, te boobu ba léegi it mi ngi nuy bàyyi xel ci loolu. Taalibe bi it am ci pas-pas bu mat sëkk ci ngir sëñ Muntaxa li mu bëgg mu amee ko noonu. Waaye nag beneen ba ci des nag, sa jëmm ju tedd ji moo xamal ne nan ñëw ci yow, ndax kilifa mënut a ñàkk, te yow ci sa loxo lañ ko teg. Ak sëñ Yuusu mi nekk ci Hizbut Tarqiyyah yor organisation bi, moo taxoon boobee ma jógee fi moom rek, bàyyi sëriñ mi yebal ma keroog am yitte, waaye kon moo doon ñëw. Ñu ñëw xamale ne ñoo ngi seen gannaaw ci liggéey sëñ Tuubaa bii, fas ko yéene ànd ak yéen ba lu ngeen nu ci wax rek, lu ngeen nu ci wax rek ak nu ngeen ko bëggee rek noonu lañ ko defee, ndax ngërëma sëñ Tuubaa lañ ci bëgg. Sëñ Moussa nag moom li nga wax léegi rek, nag nu ko ñaanal Mbàkke bu baax a baax, ndax moom day faral di wax ne man mii daf ma ko wax ba tey, yoon wi ma ko mujj waxi ca Brescia ca Italie, ñu jóg jëm ca saal ba, muy war a waxtaan ni mu am al ñu te xasida yi am al jugo tey, mu ne ma Moussa te ko loo xam ne sama ma ne ko Mbàkke, mu ne ma bëgg naa nit ñi xam ne ab murid saadix la. Moussa daal bëgg naa nit ñi xam ne ab murid saadix la, wallaahi la xasim, te loolu rek lay dund, bëgg naa ñu xam ne ab murid saadix la. Kon nag loolu rek moo ko yóbbi lii bëgg liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon Mbàkke boo gisee ñu ñëw, noo ngi tuub coono yéegale ba fii, barab bi de am amuñ sikk ci ne barab bu ngërëm la, barab bu ngërëm, ndax sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma de ñooñ Sëñ Tuubaa ñëpp fekk nañ ko fii ci lu mel nii. Waaw, day barab bu ngërëm nu yéene woon na nga yéeg di kawe rek Sëñ Tuubaa. Man loolaa ci fas moom, escalier yi nga yéeg fii de barke Sëñ Tuubaa loolaa ci fas. Jubluwuma ci rek ñëw fii, waaye daa ba nga yéeg Sëñ Tuubaa ak ku ñu àndal liggéey bi ak ñenn ci fa barab yi sorière te mënuñu agsi fii ngir jëmi xasida yii. La ma ko tëjee nag, xasida yi moom Sëñ Abdou Khadir daa mas woo sama waajur am xasida yu mu koy binduloo, jox ko kat kii bu mag. Ba mu ko joxee bañ jóg bay dem, sëñ Bass daal ne ah man ko fàtte naa ko laaj ba xam xasida yu ñu ci war a def. Ñu daal di dëppaat dem, mu daal ko nuyuwaat ne ko dama la laaj ndigal ba xam xasida yu ma ci war a def. Sëñ Abdou Khadir ne ko sëñ Basiru xasida yi sàqum wurus la, du ma ko fàtte mukk. Sàqum wurus, waaw, sàqum wurus la, muy raay ca kaw, sàqum wurus la. Gu sa xel def rek dem ci, ndax boo dee xool daan gu ma def la lay yóbbu séenat. Sàqum wurus moom loo gën a day melax rek. Billaahi wallaahi loolu wax. Sëñ Abdou Khadir moo wax baat ba nee na xasida Sëñ Tuubaa sàqum wurus la, mu ba raay ko ci kaw. Sëñ Tuubaa ne la tibbal rek, amul séene goo jëkk a jot xasida ak ñaari bayit ak ñetti bayit ak yëpp rek, fenn fu ci nekk ba ko Sëñ Tuubaa bind lam ci bëgg ba mu tolloo ci bayit wala ko suñu borom may mu dagg ko foofu. Loolu muy mbootum xasida yi. Kon sàqu wurus nag la ngeen taajalaat nii. Kon nag jërëjëf Mbacke, yàlla na nga fi yàgg. Sëñ Yuusu yàlla na bokk yàgg Sëñ Tuubaa.
Ma way Sëriñ Amsatu Mbàkke mbër ma sibtul xadiimi am na ngën gi war ma.
Jërëjëf Mbacke.
Ma way Sëriñ Amsatu Mbàkke mbër ma sibtul xadiimi am na ngën gi war ma. Te mooy murit bu sell tey liggéeyal maamam ju baax ja, Yàlla moo ko waajal. Moo yor melay baayam ba Seex Sooybo, foo ko fi gis sa xel mi dem ci rabbu ngir jaamu gaag wéetal ga Yàlla buur la. Mooma toroy ngir jub ga raw na jiila, ngir jaamu gaag wéetal ga Yàlla góor la. Mooma toroy ngir jub ga raw na jiila. Woyof taxay te bëgg Yàlla buuram, boole ca roy yonen ba xentu mbooram. Jël na sariya teg te yaari ndagoom, te fonk lool aqiqa def ko muy koom. Te baax a baax ngir yaatu dënn gam def, mënee su ko misaal bi laay duy kaf. Yërëm na jaam ñi teg te fonk ndaw ñi. Seex Amsa Mbàkke moo di baay ndaw ñi, yaatal na leen di leen joxañ sëriñ bi ku dem fa moom.